Bàyyiwaat laa mbir bi, est-ce que nag may ma wax ci wala déet?
Waaw, loolu da nga ci wax après. Jërëjëf, merci ça.
Ah, jeex na.
Jërëjëf, del ñëw heure, lu am solo la.
Ñaan nga ba
Ponctualité. En tout cas, jërë ngeen jëf, ñu leen jaajëfal lu baax. Donc li may xam de l'actualité, donc on joint juste le télé également à l'amiable. Donc dañuy woy rek di daal di waxtaane li nga xam ne moo gën a fës ci wàllum actualité boobee. Mbirum set setal bi dinañ ci waxtaan ak kàddu yi nga xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko ci digganteem ak Adji Sarr. Mu woy rek daal di xamle que ne mbir moomee dinañu ko lëj mbët ba lépp rek daal di leeraat. Dinañ ñëwaat ci li nga xam ne rek moo di Jibi Gueye Ndiaye, moom mu jiite protocole bu Ousmane Sonko ak Antoine Diome, ci ab vidéo boo xam ne gisee nañ ko, gisee nañ di saafante. Loolu it xaw na jur coow un peu ci li nga xam ne moo di toile bi, dinañu ko waxtaanee. Mbirum Azoura Fall également, on y reviendra justement. Démb it mi ngi woon indi ay xët-xët moom ak ñi nga xam ne moo di takk der yi. Babacar Fall ak kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, dinañu ko waxtaanee. L'affaire également de Kandé, on y reviendra justement pour rebondir, pour jeexal loolee. Waaye dina ñëwaat également ci yeneen ci yi nga xam ne rek moo di actualité. Ousmane, bu fekkee ne vidéo bi pare na, ñu dem seetaan na ko ndoo, bu ko defee aussi ñëw ci wàllum commentaire. Si c'est bon régie, ñu woy daal di yaatal li nga xam ne moo di ponk bu njëkk bi mu soxal ki nga xam ne rek moo di Jibi Gueye Ndiaye ak ki fi nekkoon ministre de l'intérieur di Félix Antoine Diome. Voilà, donc vidéo baa ngi noonu, mu doon ab vidéo boo xam ne démb gis naa yenn ci ay anciens détenus yuy naqarlu bi la image, di wax ne koo xam ne moo tax ay bakkan daal di root fii ci diwaanu Sénégal, moom Jibi Gueye Ndiaye wartoon dem di saafantoog moom ba kay daal di accolade noonu. Mu doon image boo xam ne jot na viral ba ñenn sax ci ñi nga xam ne rek ñoom la ñu nëbboon kaso, gis naa ñu ci amal ab réaction bu yaatoo yaatu. Élément baax ci yow la ñu koy daal di commencer. Vidéo baa ngi noonu, ñoo ko gisandoo ndoo. Ban jàngat ngay def ci lii? Est-ce que da ngay topp ñuy wax que ne lii wartoon am ci, parce que moom dafa bokk ci ñi nga xam ne moo tax ay bakkan daal di rot ci affaire?
Bamba, man day loolu kay amul sax ma dem te ñëw, cherché wu ma sax de midi à 14 heures. Gis nga ñi ñu teg yu metti yi yëpp, man amatuma benn affinité ak ñoom. Awma du sama, gis nga image yaa ko def sa bopp. Xam nga dafa am benn jour may déglu saagakat boobu nekkoon ca Canada doon saaga kii te nekkoon ministre Jules Diop, mu ne dafa dugg ci aéroport, mu ko nettali xaw ma ci avion, tase fa ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko romb ko, mu koy tàllal loxo, saay romb ko veuve nuyu ko, parce que xam na ni ñii ñoo teg askan bi lu metti ba pare bëgg a wëlbatiku mel ni ñoom comme si de rien n'était. Maanaam ñoom lii lañ doon woowee ñoom homme d'état. Ñoom maanaam tey dañuy noot askan bi, rey askan bi, xiifal askan bi ba keroog nag ñu fiy jóge. Bu ñu fi pare nag ne non, politique la woon, jeex na, c'est fini. Donc loolu moo war a dañ fii. Il faut que ñu jël léegi jàngal suñu dirigeants yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, ne leen askan bi jéppi na leen ci seen i ñaawteef yi ngeen def, wan leen ni li ngeen doon teg askan bi neexuñu, li ñu doon kaas di ko wax di ko yóoxu fépp ci télé yi, li ngeen def nii lu metti la woon ci askan bi. Kon tey ñun bu ñu wëlbatikoo mel ni mburoog soow, day mel ni kon ñoo ngi kokkali askan bi. Loolu sa loolooy dëgg gi.
Ah, mais yëfu doomu aadama ak yëfu doomu aadama.
Waaye ban non, mais dama ne la Yàlla suñu borom sax moo ñu ëpp yërmande, mais nee na soo ma tooñee yenn tooñ yi te baal woo ma àq, dama lay lakk. Am na yenn bakkaar yi boo ko deewaalee Yàlla da lay lakk. Amul te ñëw te moo ñu ëpp yërmande fuuf. Kii nii balaa mu doon tey saafoonteeg ñenn ñi ñu bokk ci nguur geeg wala ñu jege nguur gi, waroon na toog baalu àq sénégalais yi ba sénégalais yi baal ko àq ba pare, war a mu rendre compte ba pare. Kii moo fi taxawoon jiiñ ñu des terroristes, kii moo fi taxawoon jiiñ ñu day reykatu nit, kii moo taxawoon jiiñ ñu lu doy waar ba pare génnee fi dem indi suñu ay doom yoo xamante ni amaana ñoo bokkandoo dëkk bi fii, armé leen ñuy dal ci kaw sénégalais yi ba mu am ay mort. Te kii moom lañu dénkoon suñu sécurité, jël suñu alal di ko ko fay. Tey kii man jomb naa taxaw ak moom man. Wallahi azim, jomb na su ma tase man tase naa ak moom Touba man bés boobu wàccaguñu sax si nguur gi, mais dama koo moytu. Tase naa ak moom Touba muy jóge ci kër xalif bi, ma dugg en même temps, mais dama ko daw parce que xam naa ne kii jomb naa man di taxaw ak moom, du ma ko def.
Mais est-ce que bu ñu ko defee noonu, élément Barth, yow da xaw a metti?
Non, pour ñu jàngal suñu dirigeants yi ëllëg, il faut que ñu yar, parce que lii dafay yomb trop, dafay mel ni kon li ñu defoon ñoom c'était légal quoi, kon ñoom nice quoi. Li la ñuy wooy naan kon li gaa yoon wax ku ci deewoon yaa perte. Am na ma maa gis ñu bind ay vidéo. Am na ci ñu jël ay prox ndoll di ko ci bind naan ku ci kon ku ci deewoon yaa perte, parce que léegi ñii taxoon ngeen doon xeex ñu ngi nii tey di saafonte. Loolu am na ñu bëri loolu la ñuy bind. Xam nga man sax du ma dugg ci détail yooyu noonu, mais loolu la sénégalais yi di gëm wala di gis. Te xaatal ku toogoon tey ci ca këram, ñàkk ci bakkanu benn, ñàkk ci bakkanu doomam wala mbokkam wala dara, nga wëlbatiku gis léegi tey ñi jege ci nguur gi ak ñi fa nekkoon wala ki ñu doon wax ni amaana bokk na ci li indi safaan bi ba nga xam ne am ñu ñàkk seen bakkan, tey taxaw di saafonte, di kaf, di foo, di ree. Non, kii lan lenn moo nekk waroon nekk mbiram. Ku mu waroon taxawal mooy juge.
Wala bërëbu àttekaay, yóbbu ko fa àtte pour mu wax ñu lan la ñu doon, lan la ñu jabee ba ñu indil ñu ay nervi.
Mais Nit Doff, monsieur Nit Doff, démb je pense gis naa ko mu réagir, wax ne dañu war a def la différence parce que les justice moo koy réglé, li doomu aadama ak doomu aadama la. Est-ce que gis-gis boobu également mën nañu ko
Ma ni non, xam nga tey moom laa lay wax, nee naa la xam nga ñun dañ doon taxaw di dégg suñu opposants yi ak ñun ñii nga xam ñoo doon ànd ak opposants yi di wax ni ñii ñu jiite dañoo soxor, dañoo iñaan, yéenewuñu Sénégalais yi. Ñii ñoo ñu teg lu metti yi nii, bakkaar yooyu noonu ñu teg nag, naqar yooyu ñu teg, ñaawteef yooyu ñu teg, ba pare bëgg a tey di wëy di xëy di reetaanandoo ak ñi nga xamante ni tey ñoom la ñu wóolu wala ñu takk ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu wóolu, parce que Jibi Gueye amaana amul benn poste bu mu gérer amaana ci état bi wala. Mais bokk na ci lu takk na ci lu nekk ci état bi. Kon tey kii nii may wax muy Antoine ñàkk jom mii, place am du taxaw di reetaan ci kanamu Sénégalais yi. Ñii bërki dem fi laa taxaw naan leen Macky Sall, même s'il n'est pas prisonnier fii nii ci kaso yi, il doit être prisonnier ci conscience am. Dafa am ay nit yoo xam ne dañ leen war a beddi, tegee leen ne leen même bu ñu leen tëjul ci kaso bi sax, ñu bàyyi leen ak seen conscience pour ñu xam ni Sénégalais yi beddi nañ leen, mere nañ leen. Mais ñoom ñooy dunduwaat tey di kokkali Sénégalais yi ñi nga xamante ni ñoom seen yow ñun baam lu ñu doon xeex ak yelleef la woon. Ñun ne ñun tooñuñu woon, maanaam ñun dañ doon wàcc ci tali bi parce que loi moo ñu ko permettre. Ci réewum démocratie la ñu nekkoon. Ñooñu wàcceel ñu fi ay armée di ñu dóor suñu kaw. Tey dëkk bi, dëkk jamono yooyu dëkk baa ngi am insécurité, yow nga war a protéger Sénégalais yi, ngay rey Sénégalais yi, ngay génnee armée ba ay policiers di dóorante seen biir, Sénégalais yi di bañante, Sénégalais yi ak policiers yi di bañante seen biir. Ñun nous tous nous sommes des Sénégalais, mais civil ak homme de tenue dem ba jéppante suñu biir, te ñoom ñoo ko indi, ñoom ñoo dem boole civil yi ak homme de tenue yi.
Mais est-ce que ko jàppee noonu élément bar du métti?
Ma ni la du amul yërma. Gis nga maslaa moom laa lay wax.
Doy saxoon yow aussi.
Bamba, maslaa moo bëri ci mim réew, moo tax ku lu neex waay def. Léegi kuy ñëwaat suba day defaat lu ko neex. Ne après man suba dara ma ci fekk parce que politique la rek, après man mun naa jiboo gars yi wala dara. Looloo moo fi yomboon, moo tax gars yi doon transhumé. Xam nga man juré maa ngi wax ni peut-être amaana du yomb parce que gars yi dañoo tëj buntu bi, ndax dañ daan gis nguur gu yéeg rek gars yi daw transhumé, sàcckat yeeg dealer yeeg ñëpp daw daw wéeruwaat ci gouvernement bi pour ñu mën leen a sàmm. Léegi nag mu ngi nii, lii lay feeñal. Ah, léegi nag comme wax na ko nit doof ne nee nga politique ak xawma lan. Justice beeg kii bi bokkul. On va voir parce que kii moom di Antoine ñàkk jom, man fu ma ko séen gis, yéenewu ma kenn kaso nag, yéenewu ma kenn lu bon, mais fi ma ko séen gis mooy mu taxaw ci bërëbu attekaay yi, ñu atte ko, mu leeral Sénégalais yi lu tax mu doon def ñaaw tey fii amoon. Te lu tax mu jiiñoon ñu ay terroriste. Ba pare ñu xëy ñu bàyyi ñu nii, tëj ñu, tëj ay tëj, jël ay doomu jàmbur tëj leen ci kaso bi, yàq seeni vie. Am na ñoo xamante ni ba léegi seen vie yàqu na ci tëju kaso bi. Dañu expliquer loolu fan la ko teg ba pare. Mais man saafonte bi rafet, man wallaahi rafetlu ma ko. Ku baax ku baax laa nag, ku yéwén laa, ku bëgg doomu aadama laa. Mais nag am na koo xamante ni moom, maag moom sekkuñu dara, surtout ñi fi nekk nag, ñi ñu tegoon, ñi ñu doon rey ak di ñu dóor, maag ñoom sekkuñu dara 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 dara. Jibi Gueye Diallo li mu def peut-être moom la kii quoi concerné.
Ok, monsieur Thioune, certainement.